Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp te di baalu àq ñëpp, di ñaanal Yàlla jàmm ci sax daa iman, di ko sàkku si yéen, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñu chaîne bi te di partage vidéo yi, di ñaan képp koo xam ne yaa ngi doog a teewul vidéo yi nga abonné, partage vidéo yi, ndax day gën a yaatal xam-xam. Tey nag indil leen vidéo bu am solo jëm ci wàllu commerce. Commerce nag, commerce, képp ku dugg ci commerce, képp ku ne ci commerce, soxla nga ay client. Te am na ñoo xam ne seen jaay demeewut noonu. Am na ñoo xam ne dañ daan jaay muy jar lool, ñu xëy bés mun ñoo jaay dara. Waaye ak lu mën a am rek, jëlal secret bi nga def ko, insha Allahu taala. Mbokk mi, ngeen teewlu ko bu baax, ndax secret bi daa xaw a jëfe utiliser nag. Indi leen ngir jëriñ, ngir ngeen jëriñu rek moo tax, insha Allahu taala. Waaye képp ku ne ci commerce, moo xam loo mën a jaay, jëlal nga def ko, insha Allahu taala. Mbokk mi, xam nga nit lu muy dugg di sa def rek newul moo koy def. Misaal mi tey, nit kiy bay, li muy bay ruuj rek la si man ruuj. Bu weesee ruuj, bu jiyee jiw bi na ci biir suuf si, amul benn bés boo xam ne dina leer na jiw bi dina sax. Te bu saxee tamit, taw buy wàcc newul ni moom moo koy wàccee. Te itam bu weesee loolu, amul benn bés boo xam ne mën na xëy màggal ko gàncax. Kon dëgg dëgg newul ni moom mooy bay, Yàlla mooy bay. Kuy jaay tamit, bu xëyee ubbi palaasam toog di jaay, amul lenn lu mën a def lu dul Yàlla moo ko yónnee koo xam ne dina ko mën a jëndal marchandise am. Kon kooku wax dëgg Yàlla jaayut, Yàlla mooy jaay. Bon, nañ delluwaat ci cosaan yi, mooy Alquraanu Karim. Ñu nag sabab rek lañ mën, te lii xel la ci ñaan mbir yoo xam ne génn Alquran du dara lu Alquran al Karim ak sunguf. Insha Allahu taala, ku koy utiliser doo perte, doo rëccu, insha Allahu taala. Waaye nag dama di wax, jëriñ su Alquran yomb na, yombul, day laaj nga sell, ndax Alquran dafa sell, dara lu tilim bokk ci moom. Kon ngalawaay yow mi koy jëfandikoo, na nga tegoog sart yooyu. Kon ñu jublu ci liggéey bi. Looy bind dangay gannaaw boo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy caabi jëkkay ubbi, dangay bind alam nasara la ak zuyna. Waaye benn baat boo bind ci zuyna, dangay teg beneen baatu alam nasara. Comme ça, comme ni ngeen ko gisee, bismillahi rahmaani rahim, zuyna, nga def alam nasara, linnaasi nga def lakka, hubb nga def sadrak, sahawaati nga def wadaana, mina nisaai nga def xanka, wal baniina nga def wisraka, wal xanaatiiri nga def lezi muxantarati nga def anqada, mina zahabi nga def saharaka, wal fidati warafaxna, wal xayli nga def lakka, musawamati zikraka, wal anhaam fa inna maal usri wal ASR wal arsi usri zalika yusran mataaw inna maal xayaati dunya xayaati usri dunya yusran wallahu farxab hendo fansab husna wa ila rabbika ma'aabi farxab. Ba noppee nga dagg xaatim bi ka annoon na yaaxootu marjaan wal marjaan. Baytu bi mooy njëkk. Gannaaw boo tracé xaatim bi mooy njëkk. Soo noppee nga teg ci bii, boo noppee nga teg ci bii, boo noppee nga teg ci bii. Boo paree nga jël bii teg ci bii.
Texte bi mooy mujj. Lii nag danga koy bind comme ça, kayit yi danga ci bind juróom-ñeenti yoon yu bokkul. Boo noppee nga ut sungufu belewengel, am na ñu koy wax timin timin, nga ut fuuf ak wasfa sóor, ñetti sunguf yi lay àndal, nga def ci tuuti, sangoo ko 9 fan, insha Allahu taala. Mbokk mi, wax ma la bayra la njaay la, waaye fépp foo mën a jaay, même boo demoon ci digg àll bi di jaay, Yàlla dana la yebal ñu la jëndal, wallahi azim. Ndax xam-xam dafa wóor, te lu ñu leen jox nii du dara lu Alxuraan ak luñ jëfandikoo gis ci ay résultat, ay njëriñ njëriñ, moo tax ñu leen koy indi di ko baax, di leen ko baaxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.